Asalaamaaleykum mbokk internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen contentement ak mbégte ak fierté di ànd ak yéen ci émission bu mag bi di émission Jaljali. Waaye nag nee naa la émission Jaljali taamu ngeen ko, waaye nag ñu nit taamu nañ leen it nga xam ne yéen ñuy seetaan saa su nekk, rawatina jéeg ji, waaye nag rawatina xale yu góor yi, tubaarkàlla, ak njagamaar jeeg paa yeeg ñëpp rek, ndaxte nee naa la ñoom ñëpp lay laal. Waaye nag du ma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama xarit, muy Ramatulaay, docteur jéeg ji, seen conscience matrimoniale bi nga xam ne miin ngeen ko, xamante ngeen ak moom. Ma koy bàyyi rek mu daal di nuyoo, waaye nag damay nuyu képp koo xamante ni rek démb ña nga woon fee ca appel ba, di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni rek ña nga woon ci Yoof nag. Nee naa la di nuyu ki nga xamante ni mooy sama yaay Fatou Mbaye, Fatou Laay. Nee naa la dootuma la waxati Fatou Mbaye seen Fatou Laay, bis bi rëy na, neex na, bernde yi bari na, ñu ngi lay ñaan loo mën ren, bu déwénee yàlla na nga def leneen du ko ëpp ci barke Baye Laay Seydi ñi nga xam ne moom nga ñu doon bégale. Di bàyyi sama yaay Rama, docteur Jéeg di mu daal di nuyoo mekko internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la, Daba Ceena, maa ngi lay nuyu bu baax.
Sa rose lan la?
Waa, rose mag la ba tey.
Dangaa raxas appel bi, dangaa def balaa xëy.
Waaw, def rose di raxas ko, def rose di raxas.
Mën na nekk.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay delloo.
Di sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Yàlla nañ ko yàgg fekkee ci barke Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ndax wax dëgg Yàlla appel bi neexoon na. Lépp loo xamante ne si ñaan nañ ko fi rek, Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke alxuraanu karim. Di sant bu baax sëñ Ibou Seyni Thiaw Laay, moom mi nga xamante ne si Laay Maxtaar Laay Mamadou Laay Alassane, foofu la ñu daloon ca këram, macha Allah, mu waxtaan fa waxtaan bu am solo, dugg ci këru diine yëpp nag, macha Allah. Yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Waaye maa ngi nuyu mbokk internet Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen wax ni ñëwati nañu ci seen émission Jaljali, man ak Jaba Ceena, thème yu am solo, macha Allah, waaye ngeen koy teewlu. Jërë ngeen jëfati, déglu leen tuuti rek, incha Allah ñu ñëw ci lu am solo.
Waaw, nee naa la saa su nekk rek nii lay demee, man ak sama yaay Ramatulaay, docteuru jéeg ji. Waaye nag nee naa la dañuy daal di dugg rek ci thème bi. Rama daal di koy décortiquer, ndax nee naa la thème bu am solo la ñu indi tey. Thème bi ñu indi tey mooy tey jabaru moodu moodu. Bàyyiwuñu ka ne ca bitim réew di fa sëy, nekk jabaru moodu moodu, sa jëkkër nekk moodu moodu, yow ngay faatu faatu. Waaye bàyyiwuñu tamit ñi nga xam ne ñi ngi fii, seen jëkkër tukki, ñu toog di leen xaar. Bàyyiwuñu tamit ñi nga xam ne seen jabar nga bitim réew, ñu toog fi ñoom tamit di xaar seeni jabar. Loolu lépp tey lañ koy leeralal, teg ko ci kaw taabal ji, ñu daal di dugg rek, Rama, ci sëy yi nga xamante ni nii dangay nekk bitim réew, nekk faak sa jabar, sonal ko fa lool, wala yaa xam sa jabar sonal la lool, wala nga nekk fii ci réew mi, sa jabar ne fi, yow nga ne bitim réew, sa jabar di def naka sa dul noonu, wala nga jële ko fi yóbbu ko bitim réew, mu ñëw ci sa wet di la taqali pot ak di la yóbbu tribunal, wala yow nga topp ci di dóor la ma. Loolu mooy thème bi tey.
Macha Allah, muy thème bu am solo, thème bu am solo. Jabaru moodu moodu yi di ko dund. Am na ñu ciy dund bànneex, mais am na ñu ciy dund lu métte métte, comme ni nga xamante ne si doonuñu jabaru moodu moodu ni ñu koy dunde, ndax àddunaa ni tëdde. Waaye fi may tàmbalee mooy jabaru moodu moodu yi nga xamante ne si ñoom ñoo ngi fii.
Dëgg la.
Seeni jëkkër nekk bitim réew di ut, mu sedd lool, muy taw, mu naaj, taluñoo tëdd nelaw ba yandoor, taluñu sax seen bopp ñoom. Ñoom nañu am ngir seeni soxna ak seeni wayjur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ak seenu njaboot ku ci Yàlla boole. Talatuñu ñoom seen bopp.
Dëgg la.
Ndax dama ciy gis ñoo xamante ne si daf ma mës a expliquer, Rama, ma ne ko mu ne ma bu weer dee damay joxe man ba dootuma am lu ma lekk.
Wallaahi.
Man duma am lu ma lekk, damay takk sama ndigg si takk sama biir, duma am lu ma lekk, damay ubbi sama frigo di xool, duma am lu ma lekk, parce que dama naan siiw yónnee sama soxna ak samay waa kër. Léegi nag soxna boobu nga xamante ne si moom la la Yàlla booleel, Daba, lan mooy taxawaayam?
Soxna si la Yàlla booleel.
Li la Yàlla booleel.
Xanaa lu dul sëy ba dee.
Merci.
Ak muñal ko nag te Yàlla rek tax ba mu fekk si la ci jàmm.
Kooku nëbbu la daraam. Kooku nëbbu la daraam, wax na la léppam.
Dëgg la.
Ndax ki nga xamante ni si bu weer deewee day yàkkamti li mu liggéey lépp moom ci weer bi, te xamoo lan la jànkonteel, muy sedd nag ak muy tàngaay moo ci yam.
Dëgg la.
Li mu jànkonteel metti torop torop torop, mu jël li mu liggéey yépp yónnee la ba pore, booleeg di la woo di waxtaan ak yow.
Di la delloosi. Loolu ma la jox kan muñal, ndax xëy na bariwul, ndax xam naa Sénégal, ndax ku ne xam na fii dépense moom doyatul fenn, ndax lépp a cher.
Buñ la joxee juróom nga yokku ci 10.
Merci. Mais jëkkër jooju di waxtaan ak yow di la delloosi, yow mii ku jigéen ki, lan mooy sa wareef? Lu dul toog li nga wax léegi, sëyal ko nag, dem ba jeex, muñal ko, jàppale ko, yërëm ko, yiir ko, suturaal ko.
Kese, Rama.
Bu fa nekkee nga bégal ko, bu ñibbisee nga bégal ko.
Parce que dafa am lu am solo, ndax nee nañ dépense bi nga yónnee te doo ci lekk, ndox mi ngay fay te doo ci naan, courant bi nga xamante ne yaa ngi koy fay te doo ko utiliser, koo koy moodu moodu.
Ak kër gi nga xamante ne si Waaw.
ñu ngi koy fay te dëkku ci. Loolu mooy moodu.
Xarum tabaski.
Ba di ko jënd te du ci lekk.
Te doo ci lekk.
Ak yeneen ak yeneen yoo xamante
Bu njëkk sax mag ñi dañ daan seel yóbbante.
Wallaay, amatul léegi.
Sa jëkkër fu mu mën a ne ci àddina, da ngay def sa seel xël wax ba mu wow koŋ, ruyal graisse gi def ci, yónnee ko sa jëkkër. Daan ni yii wala dama koy denc ndax xam naa mois sàngam dana ñëw, ndax seel yu wow koŋ yu jaar yoon, heure boo ko dencee, heure bu ñëwee dina ci mën a ñam.
Ndax cafka yàpp tabaski bokkut ak benn cafka yàpp.
Bokkul ak benn, et puis cër la. Day cër.
Wallaay.
Waaye dama ne jabaru moodu moodu yi nga xam ne ñoo ngi fii, seeni jëkkër nekk foofu di wax ak ñoom ci loolu ba pare te taxuñu comprendre seeni jëkkër. Fitnaal seeni jëkkër.
Sonal leen it.
Sonal leen. Te nag ñun la, ñun jigéen ñi. Bu ñu waxee ak suñu borom kër yi di la defaraloo ma dara.
Waaw, loolu de suñu jikko la.
Kiy takk ndiggam, wala takk biiram, di liggéey di la yónnee, bu feebaree sax day jóg soox dem liggéey ngir bëgg lum la yónnee ak njabootam. Waaye kooku yaa xayti mu laan lu la war ci moom? Lu dul jàppale ko nag, yërëm ko, yër ko nag, jàppale ko te Yàlla tax.
Wallaahi.
Bu la joxee 100 francs, kontaan ci.
Dëgg la.
Benn jigéen toogatul. Jigéen ñëpp a ngi liggéey.
Wallaay dëgg.
Di def ci seeni bopp. Boo mënta génn liggéey, nga ut am njaay mu sew di ko jaay.
Man Rama,
di ca dolli sab dépense, wàññiwul dara.
Dëgg la, dañoo wax thème bi. Nga di jigéenu Sénégal, ci laay dal seen kaw.
Ca laay njëkkee, ci ñoom laay njëkkee.
Moo waaw, man ñi nga xamante ni nii jigéen ñëpp a yem, jigéen ñëpp jigéen ñi. Yaay la, ñii di tànta, ñii di rakk, ñii di mag. Man nag ci ñi may njëkk a dal mooy jigéen ñi nga xamante ne ndax Abdou Guité Seck dafa woy lu am solo. Bu ñu bëggee dem dañuy mel ni ku ñuy mbugal te deewaguñu. Waa kooku daj loolu dem. Gis ni soxnaam waru koo sori, wara mu am ci moom yërmande. Ni naa lijjantil sama soxna siikat ba mu fekk si ma. Boole sa déem ak sa daqaar. Boole sa coona di fay, di lijjanti, di jug, di taxaw, di dugg, di génn ba say kayiti jabar génn, nga yónnee ko ko ni ko damaa bëgg nga fekk si ma. Waa teraanga jooju góor ji la ko defal ba nga fekk ji ko, Rama. Kooku war ngaa dem fekk ji sa borom kër di ko fitnaal. Man jigéen ñooñu laay waxal tey. Ndax jigéen ji nga xamante ni sa borom kër lijjantil na la ba nga fekk si ko, nga la waay toogal muñal ko, waaye dem jël sa yoonu bopp, ut fa say xarit yu bees, di lijjanti loo xam ne sa jëkkër jële fa indi amul futti lijjanti ko, di def loo xamante ni sa jëkkër jële fa indi yégul tinul, di lijjanti loo xamante ni nii yow dépassé na sa borom kër.
Nëbbu bi nag.
Sa borom kër bu la waxee nga ne ko dëkk bi maa la fi ëpp droit te mu indi la fi. Di ko créer ay problème, di ko attaqué, di xuloog moom, di joteeg moom. Boo demee nag ba yëfi sàppi la, nga boole kook takk der ya ne ca réew ma, ñu ñëw jël si ko, mën nañ koo tëj giiru dundam. Mu bari lool Europe nag ci góor ñi di ko jooy. Rama, muy loo xamante ni man rafetlu ma ko.
Déedéet.
Ndax nee naa la jëkkër ji la takk te farata Yàlla ak sunnas Muhammad, yërëm la, yiir la, jàppale la, indi la ci wetam nga toog, kooku war nga koo suturaal, jàppale ko. Bu la nee liggéeyal nga liggéey, bu la nee jàppal nga jàpp, bu la nee bàyyil nga bàyyi. Waaye nag jëkkër ji la jël yóbbu la, nga fitnaal ko lool. Ut say gange xarit, ut fa say mbokk yu bees. Wala Yàlla na ma Yàlla baal, ngeen jéggal ma ci kàddu yi, dem na ba ñu fay farantu di fa bàyyi seeni jëkkër.
Daba, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Daba, loolu ñu ko dund dafa bari, dañ koo wax, waxati ko, waxati ko, dem na ba ci góor ñi ñemeetuñu takk soxna yóbbu foofu.
Dëgg la.
Liñ naan kër njugub lakk na lakkaale kër pitax. Ñu baax ña ñu bon ña yàqal ñu baax ñi.
Ñoo doon nelaw dal ci kaw ñu baax ñi.
Ñu bon ñi ñoo yàqal ñu baax ñi.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xamante ni si ñu nga fa di sëy, takk seen ndigg boo rek yor biir kër ga, Di liggéey di jox seen jëkkër.
Di liggéey di jox
Di liggéey di yónnee seeni parents ñoom, di liggéey di yónnee sa waajur yow.
Wallaay.
Booleeg satisfaire la yow mi nga xamante ni si yow yaay seen jëkkër, yóbbu leen fa. Bari na fa lool.
Lool.
Bari na góor jigéen ñoo xamante ni si ña nga fa, dama ne la bu leen seen jëkkër ne tàllalal ñu tàllal, bu ne leen banque leen ñu banque. Waaye ñooñu dañoo jug di sëy te Yàlla tax. Waaye fi nga wax léegi mooy jigéen ñi nga xamante ni si seeni jëkkër da leen di jële fii yóbbu leen fa. Ñu dem, bu ñu demee ut seen xarit yu bees, ñu leen di influencer. Nga doonoon seer, doonoon ku mel ni Rama, xamoo dara ci àddina, naxa naxa jàngoo, xamoo lu tubaab bi wax.
Aero Europe bi dugg la ak
Waaw. Nga ñëw am ay xarit yu bees, ñu liñ naan cenc sa maayin.
Waaw.
Ñu wax ak yow ni la carrément, gis nga fii jigéen ak góor ñoo fi yam, dangaa war di liggéey, te jigéen sax moo fi ëpp droit Góor.
góor.
Dem ba dugal la ci
guuta.
Guuta, dem ba dugal la ci loo xamante ni si yow mosoo koo xalaat. Nga dem ba yab sa jëkkër, yab googu nga ko yab yow leer nañ la bu doon Sénégal la fii wala feneen fu mu mën a doon fu dul ci Europe ba.
Wallaay.
Doo ko yab.
Ba pare nag Rama, li
Ndax dangay toog sëy rek le, ndax xam nga ni tubaar fakkaa la, macha Allah, bu fekkee fii la, boo toogul say jeeg jël sa place. Waaye bu fekkee foofu la, nga dem fa nekk fa ak sa ay doom, dem fa ba xam fa lu fa sa jëkkër xamul, dugg ci association yi, dugg ci fépp, macha Allah, lu ne nga xam ko. Dem ba ñu xam ni yow mii kat di jigéen, bu la sa jëkkër naree indi problème, teg ko ci barab. Ñu dem wax la loolu lépp nga xam ko.
Dëgg la.
Daba, loolu lépp boo ko xamee, jël ko def ko arme. Est-ce que sëyati nga te Yàlla tax?
Déedéet.
Bu sa jëkkër ne benn nga ne ko fukk, bu la waxee nga ne ko bu génn day am, yow mi yaay génn bàyyi ma ak samay doom.
Wallaay dëgg la.
Dem boole ko ñu génn jabar, génn jëkkër te mu bëggoon jabar, bëgg ay doomam, ba tax mu jël leen indil leen ca fa mu ne di kocc koccal seere ceinture am. Ndayam ne fi, baayam ne fi, ay frère am ne fi, ay sœuram ne fi, am ñu mu mënoon a jàppale, mu bàyyi lépp, xam ne kat lii bu ma ko defee xëy na dina sukkaliku, ma indi sama jabar ci sama wet, indi samay doom ci sama wet. Yow miy jabar ji nga dem ba foofu fitnaal sa jëkkër. Waaw, boo fitnaalee sa jëkkër, bu la nee benn nga ni ko fukk. Dañoo dem ba ci aide yi nga xam ne dañ ko fay joxe, doom yi nga xamante ni si dañu fay juddoo, li ñu leen di jox sax, yow loolu li gën a rafet mooy nga yëkkati ko jox ko seen baay.
Dëgg la.
Ndax moo leen dëkkal, dëkkoo la yow.
Xalaatuñ ko. Léeg-léeg sax nga jox ko jëkkër mu ne la jëlal sa yëf la, yaa ko moom.
Merci.
Waaye Rama, xam nga gën jigéen laa contre ji sa jëkkër yóbbu nga indil ko fa ay problème, tas sa yóbbu ko tribunal ba pare ba kook doom ya. Góor gi ngay bàyyeeg doom yi de. Mu boole liggéeyam, boole toñtañi ay doomam, boole di sangu, yow miy di sang, di toppatoo, di defar, di yóbbu ñuy jàngi. Day dem ba liggéeyam war na cee mën a yàqu, yow miy jigéen di taxawaalu ci réew ma. Wala nga créer fa beneen jëkkër. Ne kii kat moo ëpp nangam sama jëkkër, damay dugg ca moom, créer fa beneen sëy. Góor ñi it am nañ ci part de responsabilité.
Bu mag.
Léeg-léeg nga gis góor bu jël jabaram yóbbu ko ca réew ma ba pare di ko fa torturer. Man gis naa ko ba tàyyi. Jël sa jabar yóbbu ko ca réew ma, di ko dóor, di ko torturer, di ko def lu metti. Bu way takk der yi ñëwee ni sa jabar dara doon dóor, jabar joj di rafetal ak di muñ ñi déedéet dóoruma de, lay ba kooka dem. Nga dëkk ci di ko toroxal, dëkk ci di ko def lu metti, ndax nee naa la boo tukkee rek tumuraanke nga. Ndax tukki boo ko defee rek lu ndaw rek da ngay tumuraanke, ndax doo gis nday, doo gis baay, doo gis mag, doo gis rakk, doo gis ku lay defal. Yaag sa borom kër rek yéenay nekk. Bu dee ko jigéen ji nga la waay mu ñëwal sa borom kër.
Dëgg la.
Te féete ko nday, féete ko sœur, féete ko lépp. Bu fekkente ni ko jigéen ki la, sa jabar ji nga indi xamu fa kenn, yaa ko fa indi. Te nee naa la Europe dafa gaaw a tumuranke loo nit. Boo ko fa indee sagal ko, suturaal ko, waaye dëkk ci di ko dóor, dëkk ci di ko def lu metti, dëkk ci di ko torturer, ba pare daat ni ko nag ñëw nga fi waaye indiw ma la fi pour nga liggéey, dangay dem toog ne Laa la fi indi.
Dangay sëy, sëy la fi indi.
Waa ki nga indi ca réew ma, bu fa gisee liggéey bu mu war a def, bàyyi ko mu defi ci ko.
Wàññiwul dara.
Koy jël tënk ko.
Wàññiwul dara.
Liggéey fii ngay toog, def loo ma la dara. Mu toog rek benn place.
Dëgg la.
Togg ak yàq ga lay fóote féetewoo ak fobeere ak nelaw ak yeewu ak préparer ay doomam ñu jàngi. Moom mu toog benn place rek. Boo bëggee xas-xas, boo bëggee dóor dóor, boo bëggee toroxal toroxal. Kooku di suturaal boppam. Ni mu amee ci jigéen ñi Rama, noonu la amee ci góor.
Noonu la amee ci góor ñi Daba. Gis nga, dëgg la sax, ndax am na foo xam ne Ànduma fa sax ak ñoom. Ndax bu fekkente ni si dangaa takk soxna fii, yóbbu foofu pour mu sëy si fa, d'accord, dafaa ñëw pour sëy si, waaye turu sëy si bi la. Dangay xam ne kii kat dafa ñëw pour sëy si. D'accord, di ma toppatoo, di toppatoo it sama njaboot. Na toog ci kër gi, loolu laa ko sant, parce que am na góor ñoo xam ne bëgguñu seen jabar liggéey. Fii ci Sénégal sax bëgguñu seen jabar génn buntu kër gi. Ñoom bëgg nañ chaque jour bu ñu ñëwee fekk seen jabar ci biir kër gi. Ni mu amee fii noonu la amee Europe. D'accord, dafa sëy si. Mais dama ne pour ñoom ñu comprendre. Parce que turu rek, turu diwkat dabakat jëkkër ja yóbbu na ko Europe. Man may yaayi Daba. Wala man may tàntay Daba. Tey jii bu ma amee problème yow laa koy wax. Pour góor ñi comprendre foofu, d'accord, jigéen ñi dañu ñëw pour sëy. Mais nag ngeen comprendre xam ni ndegam Sénégal fii la, waaw kay, ndegam Sénégal fii la ñuy nekk di kurti kurti di liggéey ngir am lu ñu leen jàppale ci biir kër gi. Ak loo xam ndax lu ñu def ci suñu bopp rek yéen lañ ko jàppale. Parce que jigéen dañ ne xorom sax waru koo jënd ci biir këram. Xorom sax waru koo jënd ci biir këram. Bu fekkente ni si jënd nañu xorom dolli ko ca biir kër ga, kon yéen lañu ko jàppale. Kon jigéen ji nga takk jël ko yóbbu ko foofu ca Europe, bëgg ni damaa bëgg mu toog ci biir kër gi, bëgguma nga génn, bëgguma nga ut xarit, bëgguma nga am àndandoo. D'accord, mën na bañ a am xarit, mën na bañ a am àndandoo, ndax man sopp ma sax jigéen joo xamante ni si chaque jour dangay am ay xarit.
Dëgg la.
Bëgguma ko. Mais boo defee li la war, yow sa xarit lay doon. Yow mi nga xamante ni si yow yaay jëkkër ji, nga def li la war, sa xarit lay doon. Dina liggéey, dina wàcc, ñëw ci biir kër gi, day yàkkamti sax wàcc ba ñëw ci biir kër gi fekk la fa.
Wallaay dëgg.
Bu ñëwee ca biir kër gi fekk la fa, seen kër lu mu xat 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 day neex, day am ambiance. Parce que yéen ñaar way dencante, yéen a jàppante, macha Allah. Ngay waxtaan ak sa jabar di ko delloosi. Te du jigéen rek moom sëy.
Déedéet.
Jigéen dafa war a sëy, daa war a góorgóorlu, mais góor tam dafa war a sëy, dafa war a góorgóorlu Daba. Gis nga jigéen joo takk di ko delloosi, di waxtaan ak moom, Yàlla mi ma tiim xam na ne bañ koo nëbbu. Mais xam nga lan mooy seen problème? Dañuy nëbbu.
Dañuy nëbbu.
Dañuy nëbbu, duñu waxtaan ak ñi ñu war a waxal. Gis nga bu fekkee waxoo ak ki ñu war a waxal, sa sëy du neex.
Déedéet.
Sa jabar boo bëggul mu am xarit du ko am, yow yaay doon ndayam, yaay doon baayam, yaay doon xaritam.
Ba pare dalal xelam Rama.
Dalal xel.
Jigéen joo dalal xelam, may ko jàmm, mu doon as gor.
mu doon Mu doon as Waaw.
jigéen ñi nga xam ne ñu gore lañ. Ndax man gis naa ñoo xamante ne dañuy dem Europe, seen jëkkër bàyyi leen ñu liggéey, mais lu ñu liggéey bu ñu paree dañ koy wàññi ba mu jekk jox ko seeni borom kër. Am na ñoo xam ne dañuy été am seen xaalis, jël xaalis ba jox sa borom kër, bu la nee ah waa lii nag, nga ne ko ay yaa ma bàyyi ma ñëw, ma mën a liggéey li, kon yow laa koy jox. Bu ko Sa borom kër daal la xoolal.
Nga xool nuñ ciy def. Waaye du góor yi léegi de, boo leen ko joxee jabar lañ ci takk.
Dëgg la loolu.
Ay góor yi léegi.
Dëgg la, mais tamit jigéen ñi nga xamante ne Rama dañ faa ne di fitnaal seeni borom kër, man dama koo gis.
Dafay jeex.
Am ñoo xamante ne dañuy dem yàq fa seen àddinay jëkkër, ba seeni borom kër day mujj génn dëkk ba baleen fa ñibbisi fi Sénégal toog. Mais loolu du Mbaa mu dem beneen dëkk ba kaw bakaak dëkk ba.
Mbaa mu dem beneen dëkk. Bu ko defee ñu ne dafa abandonné ay doomam.
Ay doomam.
Abandonné wul ay doomam.
Ay jabaram ko fitnaal.
yow mi jabar Yaa ko fitnaal, bundu xataal.
Bundu xatal ko. Te am na ñoo xamante ni nii nee naa la wax ji ñuy wax dina leen laal, ndax boo ko defee, buñ ko dee wax boo koy dégg da ngay defe da ngay mel ni ñu lay jam ay puso, te ndax naa la dëgg neexul.
Dëgg la.
Waaye nag nit da ngay nangu dëgg. Ndax nee naa la ki la yóbbu amoo fayam.
Amoo fayam de.
Nee naa la ki nga xamante ni nii moo la jël, xoolul dara. Léeg-léeg sax nit di yóbbu nit, ndeyam du ca ànd wala yaayam du ca ànd. Yow nga daal di jël say risque bopp ni naa ko yóbbu rek te Yàlla tax, ndax sama soxna la te xam naa bu ñëwee fii nangam. Kon bu ñëwee indi beneen jikko Rama du la neex. Bu ñëwee mel neneen teg na la gàcce, teg la déception. Waaye nag am na ñoo xamante ne ña nga fa di wéy ci seeni waawi jëkkër. Am na ñoo xam ne ña nga fa toog ci seen keppaaru jëkkër. Am na ñoo xam ne ña nga fa ànd ak seen jëkkër.
Demuñu dikkuñu.
Nekk ak ñoom ay complice, demuñu dikkuñu.
Utuñu xarit, amuñu Utuñu ànd.
Buñ nee leen tëdd leen ñu tëdd, buñ nee leen jóg leen ñu jóg, buñ nee leen dem leen ñu dem. Mais ña fa ne am fit, ña fa ne durunglu, ña fa ne yor seeni jikkooy bopp, ñooñu ñoo tax ñuy wax. Ñi ne fii sa jëkkër tukki nga wut saw far, Rama léegi dafee bari.
Am na ñu ne foofu sax seen nekk fa ak seeni borom kër.
Dëgg la.
Dem ba xeeb seen borom kër, di farantoog seeni patron yi jëkkër.
Ak a leer.
Kon du fii kese. Yëf yi fii la ak fee.
Dëgg la.
Am na ñoo xamante ni si ñu ngi fii nga ne di ut seeni far, mais am na ñoo xamante ni si dañuy nekk foofu ak seen jëkkër, mais di ut seeni far.
Dëgg la.
Dañuy dem ba dañuy xeeb seen jëkkër. Wor weesuwul loolu. Sa jëkkër ji la takk, yërëm la. Xam nga man lu ma mën a rey, nga bëgg ma, yërëm ma, jàppale ma, yiir ma, di waxtaan ak man. Boo amul dara sax ñu ànd. Bu dee as gor nga, ndax jigéen bu fekkente ni si da mënuloo ko dara, d'accord, waaye mbëggeel nga jox ko ko ba mu jeex, kon mënal nga ko. Ndax mbëggeel boo ko joxee ba mu jeex, jox nga ko yërmande.
Wallaay dëgg la.
Boo ko joxee yërmande, yiir nga ko. Te boo ko yiiree, téye ko.
Wallaay dëgg la.
Boo ko yiiree, di nga ko téye. Te boo ko téyee, moom ko. Ndax kenn doful.
Déedéet.
Gis nga, kenn du faqiir te kenn du jaam.
Dëgg la. Koo teral teral
Koo teral, koo teral, billaahi teral nga ko. Li naan ku ëmb sa sànqal, ëmb sa kersa.
Man de Benn waay bu nekk Europe waxtaan na ak man, ni ma sama jabar laa nekkal Europe.
Waaye loolu mooy dëgg.
Ni ma waaye heure bu yóbbanteem ñëwee rek duma lekk toggam. Man ko lu tax loolu? Mu ne ma ndax yóbbante fa GP bi, yóbbante bi muy indil sama soxna ay ñaan, ay sëriñ la ñuy def ci biir, ay ñaan ak gàllaaj ba mu fees. Ni ma ciy teg sama bët. Dara ma nañ wàññi tamit loolu.
Dañoo yaakaar ne loolu koy téye.
Muslaay Kenn bañu ko, am nga droit nekk Europe muslaay, waaye sëriñtu gi ñuy sëriñtu di ko dugal ci GP yi, di ko dugal ci lekk yi, ba xale yu góor yi dem ba commencé koo remarqué, jariñu dara.
Jariñu dara.
Nee naa la ki lay ñaanal Yàlla suñu boroom lay ñaan. Yow miy ñaanlu, Yàlla suñu boroom rek a fi ne.
Ana liggéeyu ndey?
Sa liggéeyu ndey ak sa barke baay.
Ana barke baay.
Foo dem mu fekk la fa.
Ana liggéeyu, ana sa ñaanu jëkkër?
Dëgg la, ñaanu jëkkër ëpp lépp rama. Nee naa la la ngay jël di ko defee ay GP, ñu la ko yónnee muy ci ay gàllaaj ci sa jëkkër. Nee naa la boo jàppee ba sell, wéet ak Yàlla suñu boroom, du julli sa ñaari rakka, ñaan Yàlla suñu boroom li nga bëgg.
Heure de crime.
Boo ko dëkkee balaa muy mat 10 fan.
3 heures du matin.
Waaw, Yàlla fajal la ko ci A ou B, Ndax googu ñaan Yàlla du ko delloo.
Yàlla du delloo googu ñaan. Yàlla du ko delloo.
Dëkk ci di ko ñaan nga xool. Man mii de xam naa ci dara, ndax nee naa la loo bàyyeeg Yàlla, Yàlla fajal la ko.
Dëgg la.
3 heures du matin nga jàpp ba sel.
Nelaw yi day neex nag.
Waaw.
Waaye boo ko daggee
Ñaan Yàlla suñu borom, mais Yàlla da la koy defal jooni jooni.
Jooni jooni.
Ndax nee naa la Yàlla suñu borom, ku ko nekkal mu nekkal.
Yàlla boo am njoor ma Sa sëru càng.
Waaw. Wallaay dëgg la Rama. Moo tax ma bëgg ñu Ñu wàññi sëriñ si, ñu wàññi ko, ñu wàññi ko.
Balla direct.
Néew ma tamit kenn du ñaanlu ndax mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ñaanlu fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Waaye boo jëlee sa lépp, jël sa dund, jël sa vie, jël ko lépp teg ko ci sëriñ, bu yàggee nag wax dëgg Yàlla doo gis lu la neex. Ndax nee naa la yaakaar benn nit ka nga yaakaar kooku Yàlla la yaakaar. Waaye yow lan moo tax mënoo yaakaar Yàlla mi nga xamante ni moo fi ne? Ndax nee naa la Yàlla moom jenn la, foo dem rek fa nga koy fekk. Kon nag ñu wàññi loolu bu baax a baax a baax. Moodu moodu yi yërëm jabar yañ fa yóbbu.
Nañ leen yërëm te comprendre leen. Li ma wax léegi rek, nañ leen yërëm te comprendre leen.
Dëgg la.
Ndax gis nga daba, yaakaar moo foor. Liñ naan yaakaar moo yóbbu nit Màkka.
Wallaay.
Yaakaar a foor. Dama ne la bu fekkee sama doom dama day sëy, góor moodu moodu ñëw takk ko, jël ko yóbbu ko ca Europe, man yaakaaruma, yaakaaratuma kenn. Yaakaar naa suñu borom, waaye sama doom jooju yaakaar naa ko. Léegi bu demee faaw moom it muy kocc koccal mën di yónnee yaayam dara. Il faut ñoom tamit ñu comprendre. Te yaakaar naa ne loolu sax léegi muus nañ ci.
Wallaay.
Ñi daan dem di téye seeni jabar ni seeni jabar dootuñu liggéey, ndax jamono fi mu toll la. Inde bee ko suus.
Dëgg la.
Partout dans le monde, monde entier, fépp la njaq say baxe. Kon bu fekkente ni si dangaa yóbbu sa jabar, doo ko téye ci biir kër, di nga ko bàyyi mu dem liggéey. Moom na def li ko war, parce que nag liggéey day ànd ak sëy.
Dëgg la.
Boo jógee ba ni damay sëy te suñu borom rek tax, loo liggéey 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 du tee nag nga def li nga war a def. Toppatoo sa kër, Toppatoo sa jëkkër, di waxtaan ak moom, di xam li ko neex, di xam li ko naqari. Bañ tamit jigéen ñi ñuy bañ di engagé wu di jël liggéey yoo xamante ni si tam da ngay liggéey bëccëg di liggéey guddi.
Dëgg la.
Sopp ñu ko tam.
Taloo sa jëkkër.
Merci, taloo sa jëkkër. Bëgg xaalis ba tax nga jël ñaari liggéey ba ñetti liggéey.
Dëgg la. Di ko Dañ ciy insister ndax am na jigéen ña ne Europe, Rama, loo xamante ni nii taluñu seeni jëkkër ndax topp liggéey ba.
Dama foofu nañ ci insister te nañ ko wax. Merci. Dafa am góor gu ma ko mës a wax. Mu ne ma: "Man de sama jabar." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Taluma."
Dëgg la.
Mu ne ma bu ñu ñëwee Sénégal nag moom lu ne da koy def. Mais bu ñu xasee dem foofu danaan ma ñun dañuy liggéey.
Dëgg la.
D'accord, da ngay liggéey. Pourtant bi jëkkëram takkee jabar fii, moom ci jëmmi boppam nii ñu ko doon GPW gàllaaj yi ngay wax noonu lañ ko doon GPW ay kii muy dem.
Dëgg la.
Sër yeeg fer yi, mu jël benn temps tuuti pour mën a toppatoo jëkkëram.
Dëgg la.
Doo bàyyi ba jaan dem nga topp ca watat wa di dóor.
di Dóor, dëgg la.
Dama ne la jeeg bu fekkente ni si dañu ne jeeg nga, jeeg pire, jeeg original, bëgg a sëy te Yàlla tax.
Sëy bi ci Sénégal la war a nekk ca Europe de.
Moo war a nekk fépp.
Benn rek la.
Moo war a nekk fépp. Waaye yow bu ma ñëwee fii daal dinaa def ba mu baax, mais bu ñu demee fële du ma def ba mu baax.
Fàtte naa la may def.
Xanaa fii kon fi lay doonee góor, foofu du fa doonee góor.
Moo ma jaaxal, Rama.
Ah, neex neex bi ci Sénégal ci kawlal bi fii.
Dëgg la, moo nekk Dëgg la, Rama.
mooy neex neex ba ca Europe.
Ba pare tribunal yi Sénégal mooy tribunal yi Europe.
Waaw, merci.
Ndax boo fi nekkee dama yóbbu sama jëkkër tribunal, sa yaay ne la tegal ci suuf. Ku yóbbu sa jëkkër tribunal, sa doom bu màggee dinañ ko wax ci Waaye yow nga bañ ko fii ba pare, boo demee Europe di yéeg ak sa jëkkër tribunal ak a wàcc, wala sa jëkkër di yéeg ak yow tribunal ak a wàcc, ana lan moo ko fi jar?
Dinañ ko waaw. Dara jaru ko fi.
Rama, kon nañ rafetalaat sëy yi.
Billaahi dara.
te rafetal jikko yi.
Billaahi dara jaru ko fi.
Moodu Moodu yi ca bitim réew seeni jabar di leen muñal, ñoom it ñuy muñal seeni jabar.
Billaahi dara jaru ko.
Waaye jël sa jabar yóbbu ko bitim réew, xamu fa kenn, nga bëgg ko faa tumurankeloo, wala yow miy góor nekk fa ak sa jabar, sa jabar teg la fitna, di la yóbbu tribunal ak a yéegal ak a wàcce, loolu nañ ko maytu.
Nañ ko maytu.
Bari na ci réew mi, bari na ca Europe lool lool lool. Wala nekk fii takk sa soxna ba pare wàcc ko fi dem, doo ko yóbbante, doo ko faale, doo ko lijjanti, sa yoon nekku ci moom, tanga ni jabar la day sëy, tegoo ko fenn. Ku takk sa jabar boo delloo Europe dee ko wan ginnaaw, dee ko gestu, li la war ci moom dee ko def.
Tegoo ko fenn.
Yow miy jigéen it, yow mi ñu takk, jubalal, bul ut kenn, bul ut àndandoo, bul ut xarit bu góor, bul ut dara, ndax nee naa la jabari moodu moodu fi gën a sonn, ndax loo def ñu ne la sa jëkkër naw fi.
Wallaahi.
Kon nag nga la sàmmal sa der, sàmm sa jikko.
Boo solo sax ñu la koo solul de.
Rafetal sa diggante ak sa borom kër ba boo bul am benn tâche. Nee naa la palmarès day rafet, te ku ci nekk war nga koo utal sak njaboot. Sa njaboot màgg ñu ne ko sa yaay def fi deli, sak njaboot màgg ñu ne ko sa yaay sëy bu rafet defi sëy, loolu jéeg bu ne bëgg na ko.
Wallaahi.
Moo tax li Assane Ndiaye di wax rek, yaay utaloo ma xas fu ma neex daagu.
Fu ma neex daagu.
Na jigéen ñi maytu te bañ a utal seen doom am aw xas. Nee naa nag am na yenn yoo xam ne destin la, Yàllaa koy bind ci jëwu doomu aadama, waaye nag ay la yëwén mënta ñàkk. Na nga fexe ba bu ñuy lim doomi gor yu baax ya di la ci boole.
Mënta ñàkk. Boole la ca.
Ña nga fexe ba bu ñuy lim safaan wa teggi la fi, ndax Sénégal lañ nekk dara ma nit ku nekk loo def nit ñi xam nañ ko. Nit ñi nag dañ cay xam ba ko ba ca wala ñu xam ko ba pare.
Dañ la yóbbu
Ñi yàqu na, kenn mënalatu ko dara.
Léegi vaara am sax.
Waaw, vaar bari na ci réew mi.
Léegi
lu waay di def nay leer, ndax nee naa la vaar bu ñëwee, buñ la nee lii yaa ko def, dootoo ko weddi. Xam nga bu njëkkoon da ngay def nit ñi fàtte, léegi nag vaar a xew.
Léegi vaar a xew, léegi dañ la yóbbu vaar ndax internet bi, macha Allah.
Noonu Rama, nee naa la émission bi tey am na ci ñu bëri ñoo xamante ne bu ñu ko seetaanee dinañ ci yëg seen bopp, ba tax na ñun bëgguñu woon sax Muy Dañoo waroon a xaabaabal, mais waxtu wi moo ñu xaw a dab.
Góor ak jigéen nag. góor ak jigéen.
Loolu moo tax rek, waaye xam nga ne ñun doyaluñu, ndax suñu sañoon dañuy pelloo ak maak Rama, dañuy pelloo di leen décortiquer, ngeen ci jàngat ak di ci jëlee ay njariñ ba heure bu ñu neex. Waaye nag nee naa la daa am ñoo xamante ni nii rek dañ cee bokk, te ñoom it dañoo war a ñëw jël seen wàll. Kon sama yaay, ma bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak askan wi ñu doon seetaan.
Waaw Daba, macha Allah, waxtaan wi am na solo, ndax lii daf ciy baax. Des fois ñu indi suñuy bagage nag, des fois ñu dugg ci kii, mais des fois tamit ñu waxtaan ak nit ñi. Ni ñuy waxtaane ak ñoom du dañ leen gën a xam.
Dëgg la.
Waaye nag rof yàqu jën.
Dëgg la.
Di leen fàttali rek. Parce que gis nga jigéen dafa sonn. Chaque jour dama koy wax, jigéen dafa sonn. Kon jéem jigéen ñi nga xamante ne si dañuy sëy te ne fii, seeni jëkkër na ca Europe, nañuy daw lu baree baree bare, di moytu lu baree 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 bare.
Wallaahi.
Bu ma sàmba xam, bu ma demba xam. Waaye góor ñi nga xamante ni dañoo takk jabar bàyyi fi, nañu fexe ba nekk seeni complice su jabar. Parce que gi nga xaar dafa metti.
Wallaay dëgg la.
Jabar joo takk Mu toog fii, gisoon naa koo xamante ne si jëkkëram, jabaram toog na di ko xaar 10 ans.
Ndeysaan.
Bi mu ñëwee, Un mois amu ko fi, takk jabar.
takk jabar. Man de lii ma jaaxal.
Yow tardeel nga ko, traîner nga ko.
Maa la ko wax.
Mu ne fi toog di la xaar. Yow yaa nga foofu. Yàlla rek a xam. Ndax bu dee góor mën naa xaar 10 at, Yàlla rek a xam.
Dëgg la.
Waaye moom mu toog di la xaar. Ba biir jour bi mu nee tëll, bi mu la gisee sax dafa sañe. Ndax tiit, ndax tiitaange.
Wallaay.
Mu toog di la xaar. Amu ca bànneex, amu ca doom. Toog di xaar. Amoo dara loo koy faye benn weer bi nga xamante ni si da ngay ñëw. Waaye ngal la waay bégal ko ci ba mu bég sax, booy ñibbee jël sa temps. Booy takk jabar sax nga takk jabar. Mais benn weer bi nga war, mu war koo xaajoo ak beneen jigéen.
Wallaay day metti.
Benn weer. Mu am 15 jours, nga am 15 jours, wa ilaa ndaw sax am 20 jours, yow mi nga xam ne yaa ko doon xaar 10 at, nga am 10 jours.
Wallaay day metti.
Metti na.
Torop.
Te mbubb moo sot sol.
Jotu la.
Te jotu la.
Bu ko solal sa nawle ak a leer.
Te seen jigéen ñi, seeni nawle lañu. Bàyyi leen xel ci loolu.
Wallaay dëgg la.
Jigéen ña fa nekk it di góorgóorlu, nañu góorgóorlu bu baax a baax te xam ne sëy moo leen fa yóbbu. Turu sëy. Ndax ki leen yóbbu jëkkër la.
Wallaay.
Du aw far. Bi mu leen di yóbbu da leen a coppete fii, yóbbu leen pour ngeen sëy. Sëy moo leen fa yóbbu. Nga la waay liggéey leen.
Dëgg la.
Def leen lu leen saf. Waaye nag toppatoo leen góor ñi ci biir kër yi.
Te xam ni sëy la.
Te xam ni sëy la. Am na solo. Di leen sant bu baax a baax. Di jéggaluwaat. Bu fekkee li ñu wax ëpp na.
Waaw, waaw.
Ñu ngi jéggalu.
Wallaay.
Bu dee jub na ci suñ Yàlla suñu borom la. Bu dee dëng na ngeen xam ne nit moo matul.
Wallaahi.
Di leen jox rendez-vous incha Allah ba beneen émission. Ci kàttanu Yàlla.
Ak beneen thème.
Beneen thème.
Waaw, lii rek lañ leen indiloon tey, ndax nee naa la muy jabaru Moodu Moodu, waaye nag nee naa la ñoom ñaar ñëpp ci ñaari camp yëpp lañ doon waxtaan. Di nuyu waale ki nga xamante ni mooy sama yaay Wuri Ngom, jatami ci kees ngañ mi ci caajaay, Dudu Baddomar, séeri Pape Samb Ndaw, yaayu Mouhamed sama càmmiñ, yaayu mama, nee naa la yow sama yaay ji bu yàpp yëpp meloon ni res kon jaase du ci am yoon. Nee naa la ba nga fi jógee dem ca réew ma ba léegi, estati sax doo ko def. Buñ la waxee nga ni Pape bëggul estati, nee naa la doo estati. Nee naa la fa la dëj, fa la Pape dëj, fa nga toog, waxoo, demoo, dikkoo, defoo. Daa mel ni sax nekkoo Europe ndax dangaa noppal sa bopp, waaye nag noonu nga mën a mel, ndax nee naa la ko Ibrahima Ngom di sa baay, nee naa la Rabi Fall di sa ndey, Ndey Mbaay Jëng jur la, noonu rek nga war a mel. Kon sama yaay ji gàcce ngalaama. Nee naa la yow utaloo say doom aw xas, nee naa la baax nga, bëgg nga say mbokk, tukki changé wu la, respecté nga say doom, respecté nga sa borom kër, te nee naa la yaa ngi jaamu Yàlla boole kook sëy di ko sellal. Nee naa la yow kenn mënu laa taqal. Kon da ngay wér Wuri Ngom, da ngay gudd fan, da ngay am jàmm. Yàlla defalaat la jàmm nga dellusiwaat ci réewu Sénégal, ndax nee naa la say mbokk kenn merewu la, fonk nga say mbokk, xeeboo leen, jàpp nga leen. Nee naa la nag te toog nga, kenn gisu la ci réseaux sociaux yi, kenn gisu la ci internet bi, yaa ngi toog rek du muñal sama baay bi Pape Samb ndaw saa ndeene aram faxa, pëlam dukkumaan. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, ña nga foofu ca Italie, di leen jox seen yéeguwaay bu baax sama yaay ji. Waaye nag lii lañ leen indiloon tey ci émission Jaljali, ñu di leen jox dig daje beneen émission ak beneen thème. Jërë ngeen jëf, bye bye.